Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu bokk yëpp, bokk taalibe yëpp, di ñëwaat ngir wéyal waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci téere bi nga xam ne mooy Al Abdul Qadim wa Abdul Ayman Ibrahim, ñu taalifoon ko jëmale ko ci sëriñ bi ak borom daaru. Ñi ngi tolloon ci fii muy xaddis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne suñ boroom musta yónni ab yonante wala mu def ab xalifa mu wuutu ab yonante, lu dul ne da koy wutal ñoo xam ne dañuy taqoog moom, ñuy taqoog yonante ba wala ñuy taqoog ka nga xam ne moo wuutu yonante ba, waaw, nekk daal maanaam ay xejjam. Su ko defee nag da ciy am ñoo xamee ne nii ci biir xej yooyu dañ koy digal lu baax, maanaam dañuy digal yonente ba wala ka nga xam ne mooy ab xalifa wuutu yonente ba, dañ koy digal lu baax, di ko ca soññ. Nee na am ci yeneen xej ci biir xej yooyu ñoo xam ne lañ koy digal moom safaanub lu baax lay doon, mooy aw ay, ba noppi di ko ca xej. Bu ko defee nag ka nga xam ne mooy ka mucc nag mooy ko Yàlla musal rek moo mucc. Loolu Buxaari moo ko solo. Kon ci xaddis bii da ci saxee, da ci wére ne kon Sëriñ Tuubaa mënta ñàkk mu am, ginnaaw moom mooy xalifa bi wuutu ñu baax ñooñu, mooy xalifa bi wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf di doxal mission, kon mënta ñàkk moom it mu am ñu koy maanaam ay xej, mbooloo mu koy wër, comme ni ko yonente yi amee woon, comme ñu baax ñi fi jiitu woon wuutu woon yonente yi nañ ko amee woon. Kon sëriñ bi noonu rek la koy amee. Ginnaaw moo dond yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo doon ab xalifaam ci kaw suuf, kon munta ñàkk am loolu moom it. Loolu nag tax na rakkam ji di Maam Cerno bokk nag ci mbooloo moomu nga xam ne dañoo takkook sëriñ bi, doon ay xejjam, xam la sëriñ bi bëgg, xam la sëriñ bi bañ. Bu ko defee nag waxtu wu nekk muy dox di yëngu ci luy mën a amal bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa. Waaw, ci loolu lay yëngu, ci loolu lay dox pour ñu mën a amal bëgg-bëggam boobee, ñu mën a wéyal jàngale yi Sëriñ Tuubaa. Te loolu lay soññ mboolem taalibe yi aju Sëriñ Tuubaa, ci loolu la leen daan soññ moom Maam Cerno, ñu tënku ci santaane sëriñ bi. Loolu nag moo tax sëriñ bi daan ko déglu lu bari ci mbir yi, maanaam lu ma sa xew rek ñaare lu mu ko ca wax loolu lay def, loolu sëriñ bi def, wala boog balaa def lenn daana ci diisoo ak moom. Te loolu bu ko sëriñ bi defee dafa mel ne santaane Yàlla ci Alxuraan rek la wéyal, te mooy washaawirhum fil amr fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Waaw, na ngay del diisoog ña nga war a diisool ci mbir mu nekk. Fa iza azamta fa tawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Am na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla bu la joxee mission, Yàlla bu la liggéeyloo te bëggal la ca liggéey ba aw yiw, maanaam bëgg nga am ca ak réussite, bëgg nga am ca jàmm, am ca tawfiq, da lay wutal ku lay jàppale, wazir, maanaam ministère bu baax boo xam ne nii boo fàttee mu fàttali la, boo fàttali ko mu jàppale la ca la nga xam ne yaa ngi koy fàttaliku di ko def. Loolu An-Nasaa'i moo ko solo ci xadis. Kon dafa mel ne mbir mi dafa nekk di répété wu. Waaw, ni nga xam ne noonu la Yàlla defalee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu am ay ministère yu tànneef yoo xam ne ñoom ñoo koy jàppale ca la ko Yàlla yónni, te mooy nubuwatu ba, comme ni mu ñëwee ci xadisu imaamu Ahmad, mu jële ko ci Sayyidina Ali bun Abi Talib, moo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amut ab yonante bu ma jiitu woon ci yonante yi lu dul ne yonante yooyee Yàlla joxoon na ko juróom-ñaari àndandoo. Waaw, juróom-ñaari àndandoo yoo xam ne nii dañuy taqoog ñoom, waaw, nekk ñu koy jàppale. Man nag di yonante bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla jox na ma ci 14, te mooy Hamza ak Jaafar ak Ali, Hasan, Xuseynu, Abu Bakar, Omar, Miqdaad, Abdullah ibn Mas'ud ak Abu Zar, Xuzayfa, maana ak Salman ak Ammar ak Bilal. Waaw, comme noonu mu ñëwee ci xadis bi rek. Waaw, yonent sun borom tabaraka wa taala ni mu jële yonent Yàlla Haarun Def ko mu bokk ci ñiy jàppale yonent Yàlla Moussa ci mission bi ko Yàlla yónni, moom yonent Yàlla Moussa, ak woote gi nga xam ne moom lay woote. Def Haaruna moom mu nekk ministre am, maanaam mu nekk kii ne ci wetam di ko jàppale, nekk loxol ndeyjooram, loxol ndeyjooru yonent Yàlla Moussa. Ni Yàlla dogale loolu ci diggante Moussa ak Haroun, noonu it la Yàlla defe Sëriñ Tuubaa mu am ay ministre, maanaam mu am ay tànneef yoo xam ne ñoo koy jàppale ci mission bi nga xam ne moom la Yàlla teg ci loxoom, te mooy wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci doxal njàngale diine ak lislaam ak tasaare ko. Bi loolu amee nag, Yàlla dafa def rakkam ji nga xam ne mooy Maam Cerno mu ne ca bopp ba, day mel ne mooy premier ministre bi di loxol ndeyjooram. Kon day mel ne histoire dafa baamuwaat, maanaam la amoon ci yonente ya moo ñëw amaat ci Sëriñ Tuuba, amaat ci ñi àndoon ak sëriñ bi. Mu daal di nuroo lool comme ni ko Sëriñ Moussa Ka nga xam ne waykatu wolof la, da daan way ci wolof, bokkoon ci magi sëriñ bi. Sëriñ Moussa Ka ni mu ko waxee ne bu Bàmba doon Moussa mu dim Haaruna, seeni mbir rek yoo yële mbir nuroo na. Waaw, noonu la ko Sëriñ Moussa Ka waxee ca way wa. Waaw, kon mu mel ne mission wu Sëriñ Tuuba, li tax a jug Sëriñ Tuuba mooy li taxaw na jug yonente bi sallallahu alayhi wasallam, li taxaw na jug yonente yi jiitu woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek, comme ni ma ko waxee woon. Bu ko defee nag, jagleel gi Yàlla jagleel Sëriñ Tuuba loolu nag ngëneel la loo xam ne Yàlla mooy seet ku ko seet, maanaam ku ko soob ci jaamam yi rek mu defal la ko. Moo tax sëriñ bi waxoon ko ne loolu ngëneelul Yàlla la loo xam ne Yàlla da koy jox kum soob ci jaam ñi. Moom Sëriñ Tuubaa moo wax ci biir xaside gi ne man dey bi ma doonee li ma doon wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lool tax na képp ku ma topp ci Yàlla rek laa lay jëmale, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek laa lay jëmale, te Yàlla rek tax. Am na feneen foo xam ne dafa wax ne bokk na ci kimtaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy doomu Abdullah, bégal gum ma bégal man Sëñ Tuubaa ci ne ma fasda bi ma tumur, maanaam de li Yàlla waxoon ci Alxuraan, waxoon ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jugal nga taxaw ci liñ la digal, mooy jugal nga woote tasaare mission bi. Dafa mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu da ko dafa bégal Sëñ Tuubaa wax loolu sëriñ bi ne ko fasda bi ma tumur. Waaw, mu ne yonent bi moo ko digal mu war a xamal dongo yi, te mooy nit ñi, taalibe yi, mbooloo mi ko topp, ak képp koo xam ne da nga nangu ci moom ak laabire, maanaam nangu ko sëriñ bi laabire la, mu jàngal la, xamal la diine te mooy lislaam. Mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko àggale ca boroomam, lépp loo xam ne nii luy tee àggale ci Yàlla, loolee Yàlla da ko dindi ci moom ba mu set. Waaw, ci baaxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wëlbatiku ko nag daat koy defal lépp luy tax a mën a àgg ci Yàlla, maanaam mu takkaayal ko ay takkaay yoo xam ne nii moo koy dimbali ba mën a àgg ci Yàlla. Wa annahu awsalahu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya. Kon li taxoon a jug Sëriñ Tuuba, mission sëriñ bi mooy yeesal rek, waaw, yeesal diine lislaam rek. Kon dafa ñëw ngir yeesal diine lislaam ji nga xam ne buñ ko seetloo ca dëgg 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 dafa mel ne moom maanaam dafa nekk luy mottali di tëj la ko jiitu woon ci ay addiyaan, maanaam diine ya nga xam ne diine ya jóge ca asamaan la te Yàlla wàcce woon ko ca yonente yi fi jiitu woon. Dafa mel ne diine lislaam ji dafa ñëw di ko tëj rek, maanaam di ko mottali, nga xam ne day mel ne menn mbir la rek mu bàyyi ko ci mbir yooyee. Waaw, dafa ñëw rek di ko tëj, di ko mottali. Kon yeesal diine lislaam jooju rek moo tax jug Sëriñ Tuubaa. Ñu gis ci Alxuraan Yàlla wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum, waaw, wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Fi mu ne daal diine dëgg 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 daal mooy lislaam. Kon lépp lu ñu waroon a matal ci wàllu diine matal naa ko ci lislaam, nga xam ne daal lislaam moom lépp nga ca. Waaw, Kon wàccoo naa ak yéen. Yàlla wax ci Alxuraan ne sharaa lakum min ad-diin ma wassa bihi nuuhan. Yàlla andil na leen, yoonal na, wàcce na ci yéen diine joo xam ne nii boo ko selloo ba sellu ko, mooy la mu wàcce woon ci yonente Yàlla Nuux, wàcce woon ko ci yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wàcce woon ko ci yonente Yàlla Ibrahim ak yonente Yàlla Musa ak yonente Yàlla Isa. Te loolu mooy lan? Mooy ngeen taxawal diine rek te bañ a taqali ko. Waaw, mooy ngeen taxawal lislaam rek te bañ a taqali ko. Kon sëriñ bi dafa ñëw, ba mu ñëwee mu fekk diine lislaam mu ràpp, fekk diine lislaam ci situation bu doy waar. Mu mel ne fii ci Sénégal bu doon ab tabax, mënees naa wax ne xaw tuut mu màbb. Waaw, bu sëriñ bi ñëw doon, sëriñ bi nag ñëw jubbanti tabax bi, yëkkati ko, yëkkati la nga xam ne mooy la ko téye ci ay keno ba mu taxawaat, mu yokkaat ab taaram, yokkaat wormaam, yokkaat màggaayam, daat ci dundalaat ci biir tabax boobu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mënees naa wax ne daanaka demoon na ba xaw a dee, maanaam demoon na ba xaw a ràpp. Moo tax moo wax ne diine judul diine lislaam du maanaam doonu diine ju ñu sant fa Yàlla. Kon diine lislaam jooju nag moo ma tax a jóg, moom lay yeesal. Waaw, mu dal wax ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga yeesale ci man lislaam, diine lislaam. Waaw, mbooleem xam-xami diine yi nga xam ne am na njariñ, nag ma ko indil, mu doon loo xam ne ca lay gindee, mu doon loo xam ne ca lay nekk di tegi nit ñi ci aw yoon. Waaw, mu dellu ñaanit ba tey ne Yàlla na nga def lislaam mu am kaaraange, na nga maanaam na nga wattu lislaam ci man. Mooy man Sëñ Tuubaa naa doon koo xam ne daal ci man ngay wattoo lislaam, wattu koo xam ne daal doo ko mas a defal, maanaam mosoo ko defal kenn te doo ko defalaat kenn. Waaw, am na feneen it moo xam ne maa ngi yéene liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci yeesalal ko sunnaam si nga xam ne mooy sunna su leer su sell si. Waaw, te sunna nag kenn ku ne xam ne ne mooy lislaam rek, ndax mooy ñëw di leeral li nga xam ne mënee su koo xam, mu ñëw di ko leeral liñ mënta xam ci diine, liñ mënta xam ci Alxuraan, sunna mooy ñëw di ko leeral. Kon ci xam-xamu laduni bi nga xam ne moom laa junñoon léegi, mooy xam-xam bu xóot boobu nga xam ne suñu borom daf koo xamal sëriñ bi, muy xam-xamu baatin. Ci xam-xam boobu ci la Sëriñ Tuubaa sukkandiku ba xam te jamono boobu kat sëriñ bi du mag, maanaam boobu mi ngi ci ay fukki atam rek yu tegal. Jamono boobu nag ci la sëriñ bi xamee ne am na ci ñi sëriñ Mor Anta Sali yoroon, maanaam ñu doon ay soxnaam, am na ci koo xam ne nii ci kàttanu Yàlla dana am doom ju góor joo xam ne bu ñu doxee ab diir ci kanam mooy dooni ki koy jàppale, mooy dooni loxol ndeyjooram ci mission bi nga xam ne moo ko tax a jóg, te mooy yeesal lislaam. Loolu nag tax na ci teel sëriñ bi tàmbali nag di wattu ak di garder loolu nga xam ne moom la, wala jëmm jooju nga xam ne moom la soxna Faati Isa Jóob nekk, maanaam di ko yanu, di ko ëmb ci biiram. Waaw, sëriñ bi tàmbali ci teel, te booba soxna Faati Isa mi ngi toll fi nga xam ne fi la moom mooy tolluwaayu jigéen. Sëriñ bi tàmbali di ko wattu, maanaam di aar la nga xam ne moo ne ci biiram, di ko aar aaru biir, maanaam di ko ñaanal, di ñaan Yàlla boroomam ci Yàlla mu barkeelal ko li soxna Faati Isa nekk di gàddu ci biiram, maanaam li nga xam ne moom la ëmb ci biiram, suñu borom barkeelal ko, te mooy borom daaru, lam ci bëgg lépp Yàlla defal ko ko ca. Kon day mel ne la mu wax ca bayit ba rek ne yow sunu borom yaa ma barkeelal la feeñ, nga xam ne mënees na caa teg bët, ak la nga xam ne mëneesu caa tegagun bët, loolu lépp yaa ma ko barkeelal. Ba tax na kon sama zahir Mooy sama li feeñ ak li nga xam ne mooy li nëbbu lépp rek day delluwaat ci yow. Barakta lii fi man jala wa masakan wa zahiri wa batini fi ka sakan. Kon dañuy def ab taxaw bu gàtt ci diggante soxna Faati Isa Jóob moomu ma junj léegi, nga xam ne mooy waajuru maam Cerno, ak li am ci digganteem ak Sëriñ Tuuba. Soxna Faati Isa Jóob donte sax moom du waajuru Sëriñ Tuuba ci zahir, doonu ne mooy ki ko jur, dafa mel ne mooy waajuram. Lan moo waral loolu? Mooy jaxasoog deret goo xam ne am na ci diggante soxna Faati Isa ak waajuru Sëriñ Tuuba di soxna Jaara. Ndax seen ñaari waajur yi, ñoom ñaari ñoom di soxna Jaara ak soxna Faati Isa, seen ñaari waajur yooyu ñoo bokk benn baay. Waaw, soxna Jaara waajuram mooy soxna Asta Waalo, soxna Faati Isa waajuram mooy soxna Absa Mbàkke. Waaw, ñoom ñaari ñooñu nag ñoo bokk Ahmadu Soxna Buso. Ahmadu Soxna Buso mooy seen baay. Kon Sëriñ Tuuba ak maam Cerno ñoo bokk menn maam di Ahmadu Soxna Buso. Waaw, ndax seen ñaari waajur yi ay doomi ndey lañu. Ànd ak loolu, bi nga xamee ne ni waajuru sëriñ bi génn na àddina di soxna Jaara, soxna Faati Isa mii moo jël sëriñ bi def ko comme doomam. Maanaam ci misaal moo ko doon sàmm ci zahir, taxaw ci wetam taxawaayu soxna Jaara. Ba sax ba tax na sëriñ bi sax wax na ci soxna Faati Isa bis ne bu fekkoon ne mënees naa fàtte waajuru jigéen, mënees naa fàtte yaay, kon ma fàtte sama yaay, ndax ittewoo goo xam ne nii soxna Faati Isa mi ngi ma koy ittewoo, ittewoo gu mat gu jot ak nu mu may toppatoo di sonn ci samay mbir. Waaw, loolu sëñ bi wax na ko. Soxna Faati Isa moomu nag gëmam gum gëm sëñ Tuubaa di gëm gu dëggu, buñ ko seetloo ni mu tàmbalee day lu yéeme yéeme, ndax ay jamono da doon ànd ak maam Jaara ci jamono yàgg, maam Jaara Buso waajuru sëriñ bi, ñu ànd di dox jëm ca ab teen, maanaam teen bi nga xam ne ca yooyu jamono fa lañ daan dem di wute ndox. Jamono boobu nag soxna Jaara mi ngi boot sëñ Tuuba ci gannaawam. Ba ñu àggee ca teen ba, Yàlla def baag bi nga xam ne moom la ñuy tànqe ndox, baag ba daal di rot ci biir teen bi. Ba mu ca rotee, mu mel ne nag lu xaw a jafe lool ci ñoom ñu génn ko, maanaam mënuñoo génn daal baag bi. Bi ñu demee nag bi mbir mi mel daal di demee noonu mu demee, nga xam daal génn baag bi moom doon na lu leen jafe. Jamono boobu rek sëñ bi dafa mel ne dafa daal di wàcc ci gannaaw soxna Jaara. Waaw, fekk soxna si mi ngi ko bootoon, mu daal di wàcc ci gannaawam nag, daal di nekk jëmm ju mat sëkk joo xam ne daal tubarkàlla. Waaw, ba mu defee noonu mu daal di tàllal loxoom moom sëriñ bi ci biir teen bi, daal di génn baag bi, daal leen koy jox, daal leen di wax ne lii ma def te muy xar baax bu rëy bi ma def day, maa ngi sàkku ci yéen bu leen ma ci siiwal, maanaam bu leen ko waxaat kenn, na yem ci sama diggante ak yéen. Waaw, nga xam ne jamono boobu bi sëñ bi def loolu boobu soxna Jaara mi ngi ko bot. Ba mu defee noonu mu daal di delluwaat nag moom sëriñ bi daal di melaat na mu meloon, daal di nekkaat ci gannaaw soxna si. Boobee nag la soxna Faati Isa wax soxna Jaara ne ko yow kat sa doom ji nga bot kat du doomi ordinaire. Waaw, comme niñ ko xamee, maanaam bokkut ak yeneen xale yi, déedéet bokkuñu. Moom daal dafa mel ne ni ma ko gisee nit ku Yàlla la, ku yéeme, koo xam ne daal moom maanaam ku xotti baax la. Waaw, ba tax na nag man li ko tàmbalee tey jii ma gisee lii ci moom ba ilaa yawmi diini, man daal xeete woo naa ko, jàppe ko comme sama doom, def naa ko sama sëriñ. Jamono boobee nag la ngëmam ci Sëñ Tuubaa, ngëmam gu dëggu foofee la déparé, nga xam ne loolu moo wéy ba du sikki sàkka ci mbirum sëriñ bi lenn luñ ko wax ci mbirum sëriñ bi daal du ci sikki sàkka, loola rek da koy gëm, da koy jàpp. Lu sëriñ bi waxit loola du ci sikki sàkka lenn. Moo tax bi Yàlla dogalee mu am doomam jooju di maam Thierno Ibrahim, dafa nàmpal maam Thierno ci meewam wala soowum ngëm googu nga xam ne moom la gëm sëñ Tuubaa, ak soowu bëgg googu nga xam ne moom la bëgg sëñ Tuubaa, ci loolu la nàmpal maam Thierno.
Soxna Faati Isa nag da koy doy sëkk ndam, da koy doy sëkk ak texe li ko Sëriñ Tuubaa dig, te lam ko dikkat matal na ko. Loolu mooy lan? Dafa am ay jamono sëriñ bi am lu ko gaar, maanaam sëriñ bi am benn feebar boo xam ne moo ko gaaroon, muy feebar bu metti boo xam ne xawoon naa téye aw yaramam ba tax mënatut a bindati, maanaam mënatut a nekk di def lam baaxoo di ko def ci di maanaam nag di taalif ak di bind. Wax nañu ne sax xaside gu siiw googu nga xam ne mooy Matlabu Chifa yi, jamono boobu la ko sëriñ bi doon taalif, waaye sëriñ bi bind ko day mel ne day wax soxna, maanaam soxna Awa Buso mi nga xam ne mooy waajur Sëriñ Fallu, sëriñ bi day wax soxna Awa Buso di ko bind ci géej. Waaw, te li ko waral mooy nit tawat ji mettee rek. Bi nga xam ne lii am na, nga xam ne sëriñ bi mi ngi ci tawat ju metti ji, ci la waxe nag ci biir xaside gi béet bii muy wa ashtaki ilayhi ma min ad-dar qad massani xatta arani muxtadar. Maa ngi jàmbat sama boroom li nga xam ne nii laal na ma, maa ngi koy yëg, maa ngi koy daj ci sama yaram ci lor, ba mettiwaay bu mu metti tax na ma mel ne ku fi bëgg a jóge. Loolu sëñ wax na ko ci xaside gi. Bi Yàlla dogalee nag sëriñ bi nekk ci situation bi nag, ci la woolu soxna Faati Isa, sakku ci soxna Faati Isa nag mu toggal ko aw ñam ndax mu mën caa jëfandikoo ba mën a dëgër. Boobee nag la soxna Faati Isa daal di togg ñam woo xam ne nii mënees na ko tuddi ne mooy laax, maanaam mu toggal ko ab laax, sëriñ bi daal cay xewlu kemtalaayu lam ca soxla. Gannaaw bi mu defee loolu moom sëriñ bi, bu mu xewloo ci ñam rek, Yàlla dafa def mu daal di taqalikoo ak tawat jooju nga xam ne moom moo ko gaaroon fa sens rek, mu daal di taqalikoo ak tawat jooju. Ba mu wéree nag ca tawat ja la daal di woolu soxna Faati Isa nag ba mu ñëw, mu laaj ko ne ko loo bëgg? Soxna Faati Isa ne ko daal man daal dama ragal bàmmeel ak lëndamaayu bàmmeel. Sëriñ bi nag daat koy bégal ne ko waaw moom day maa la cay def, xanaa su ma la ci defee dootu ko ragalati. Waaw, man maa lay dugal ci sa bàmmeel, man maay dox sa diggante ak lépp loo xam ne rek lu ñuy ragal foofu la. Léegi nag loolu nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa waxoon, loolu maanaam sëriñ bi def na ko, ndax bi sëriñ bi wéree ci tawat ji toog nañu ay at, toogaat nañu ay at yu yàgg, sëriñ bi doog a dem ci tukkib géej gi. Waaw, am ay at ci géej gi, jóge fa ñëw gànnaar, am fa ay at, jóge fa ñëw Jolof. Ba mu ñëwee Jolof nag, muy Ceyeen Jolof, foofee nag la sëriñ bi wooloo soxna Faati Isa. Fekk boo soxna Faati ma nga ca dëkk ba mu nekk, xam naa bu dul Daaru Manaan daal ci dëkk yi mu nekkoon. Sëriñ bi yónnee na nañ ko woolu, nañ ma ko wool. Ba mu déggee loolu ne sëriñ bi daf koy woolu, ci boobee rek fa sens rek mu daal di am lu ko leer nag ci ne moom kon mu ngi bëgg a faatu, maanaam waaw moom daal ab diggam jege na, ginnaaw sëriñ bi woon na ko daal di wax ne waaw sëriñ bi day woolu gi ma woolu pour mu ñëw pour ma ñëw fekki si ko foofee ci Ceyeen Jolof, xam naa ne lam ma waxoon rek la bëgg a def, waaw maanaam lam ma digoon rek la bëgg a matale, lam ma digoon bu yàgg loolu rek la bëgg a matale. Yàlla def ba mu ñëwee Ceyeen yàggul dara mu daal di tawat, tawat joojee mu tawat foofee ci Ceyeen nag Yàlla def mu daal cay faatu, waaw mu daal cay génn àddina, ñu daat ko fay denc. Sëriñ bi wax ne nañ ko denc foofu ci Ceyeen, nga xam ne sëriñ bi moo ko dugal ci bàmmeelam nam ko waxe woon. Comme loolu doy na ko sëkk ndam, comme ni ma ko waxee ci ginnaaw, doy na ko sëkk ak texe. Sëriñ Tuubaa dugal ko ci biir bàmmeelam. Sëriñ Tuubaa nag daana xemmem loo ay doomam, waaw di leen wax ne na ngeen fasante kóolëre ak soxna Faati Isa ak waa kër soxna Faati Isa. Sëriñ bi daana ko faral di dénk ak njabootam, di leen ci soññ ne leen na ngeen matale seen kóolëre ak soxna Faati Isa te na ngeen ko sàmm. Ngir dëgëral relation boobu nga xam ne moom la sëriñ bi sant ak njabootam ne nañ ko def te sàmm ko, ngir dëgëral ko, ngir bëgg mu dëgër, moo tax sëriñ bi daa gorolol, maanaam dafa jël ci maanaam ñu bokk ci soxna Faati Isa ñoo xam ne dañoo doon ay sëtam. Waaw, soxna Faati Isa moo jur seen waajuru jigéen, mu jël ci jox ci ñaari doomam yu mag yi di sëñ Mouhamadul Moustapha ak sëñ Mouhamadul Fadil. Waaw, loolu mooy li sëriñ bi def. Ci li nga xam ne man xam naa ko te fekke ko, li nga xam ne man xam naa ko te fekke ko, sama maam di Sëriñ Saliou moom Sëriñ Touba, gis naa ne daana maanaam daana jox itte lool toujours ci di wërlu ak di seetlu lu bokk ci meenu soxna Faati Isa. Waaw, maanaam lu bokk ci néegu soxna Faati Isa. Waaw, ñaari su masaan di bëgg a dencal lenn ci waa këram daana faral di def loolu. Waaw, maanaam di njëkke xool ci lu bokk ci néegub soxna Faati Isa, nga xam ne lam ci jubluwoon rek mooy mottali kóolëre googu nga xam ne sëriñ bi dénkoon na leen ko ñoom, ne na ngeen ko sàmm, muy kóolëre soxna Faati Isa. Te loolu buñ ko seetloo moo ñëw ci Alxuraan, ndax Yàlla dafa fonk kuy matal kóolëre. Wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Dégg naa ci sama nijaay nga xam ne mook sama waajuru jigéen ñoo bokk ndey ak baay di Sëriñ Moustapha Saliou, mu wax ne soxna Faati Isa Diop moom sëñ Moustapha ci lim gëm nee na soxna Faati Isa Diop moo gën a gëm sëñ Touba, maanaam moo gën a dëggu ak gëm Sëriñ Touba ci mboolem taalibe yëpp, taalibe yu góor yi ak taalibe yu jigéen yi, mboolem kuy murid daal moom moo la gën a gëm sëñ Touba. Nee na soxna Faati Isa moom kese ci histoire yoonu murid mooy ki nga xam ne maanaam xibaar boobu nga xam ne amoon na ci jamono yi sëñ bi nekkee ci tukki géej gi te tubaab yi waxoon ko, waaw, wane ne sëriñ bi dafa génn àddina. Nee na soxna Faati Isa moomu kese moo dëggalut woon xibaar boobu nga xam ne tubaab yi waxoon nañ ko. Te loolu mooy gannaaw bi sëñ bi defee foofu ay at te amul benn xibaar bu ruuse ci sëriñ bi, maanaam xamuñ daal dara ci sëriñ bi. Toog ba yàgg rek ñu bind leetar wane ne sëriñ bi génn àddina, waaye moom soxna Faati Isa day taxut moom mu gëm loolu moom. Waaw, nee na soxna Faati Isa na mu def façon mooy dafa dalal doomam jii di maam Cerno nga xam ne moom la sëriñ bi bàyyee woon njaboot gi gannaawam, da ko dalal, wax ko ay baat yoo xam ne nii baat yooyu danga ci déggee ne moom moo gën a gëm sëñ Tuubaa ñëpp. Ndax lam wax maam Cerno dane ko ñoom français yi, maanaam ñoom tubaab yi, li ñu wax ne sëriñ bi di sa mag ji ne dafa génn àddina, loolu wérul, dañuy fen, dañuy wax wérul. Waaw, loolu daal aw fen wu leer la. Li wér te wóor mooy li ma sa mag ji wax di sëñ Tuubaa, lam ma waxoon rek mooy li wér. Lam ma waxoon mooy lan? Mooy moo ma digoon ne ma maa lay dugal ci sa bàmmeel te man kat maa ngi nii nga di ma seen, maa ngi nii nga di ma gis, nekkaguma di faatu. Waaw, te moom lu mu wax def ko. Waaw, moom du wuute ab dël, lu mu wax rek, lu mu la digg rek loolee da koy def. Waaw, te moom moo ma wax lii te maa ngi nii dund, nekkaguma di faatu. Kon moo lay xam ne tubaab bi la ñuy wax wérul. Daal koy wax na ko sax bu fekkoon ne jéem nga koo gis ci wàllu baatin, waaw, jéem nga koo gis ci wàllu baatin, jéem ngaa message anteeg moom ci réseau baatin, kon da nga gis ci sa, maanaam ni ma ko mën a tuddee, da nga gis ci sa boîte email bi nga xam ne ci wàllu ngëm la, maanaam da nga gis ci sa fi nga xam ne mooy sa dencukaayu baatin, waaw, da nga fa gis lu bàyyi ko ci sëriñ bi, maanaam sëriñ bi dana la jox répondre, dana la jox tontu ci li nga ko bind, maanaam lettre bi nga ko bind. Waaw, te su boobaa loola day dindi sikki sàkka gi nga xam ne yaa ngi koy def nii. Bu ko defee mu wan la li wér. Soxna Faati su ma wax loolu borom daaru ne ko boo ko sàkk woon a gis da nga ko gis, boo ko bindoon sax sëñ bi dana la tontu. Sëñ bi Sawa nee na bis boobu am na, te mooy bis boobu nga xam ne borom daaru jéem na Gisanteeg sëriñ bi wala message anteeg sëriñ bi ci baatin. Waaw, nee na wax nañu ne dégg nañu borom daaru di wax ak sëriñ bi, waaw, wala di bindante maanaam ak sëriñ bi ci mbirum baatin. Sëriñ bi di ko tont loo xam ne nii day dàq nag di fenloo la ñoom tubaab yi la nga xam ne moom la ñu siiwaloon, la nga xam ne moom la ñu waxoon ne sëriñ bi génn àddina. Gannaaw bi loolu jàllee nag, waaw, xam nga lii ci mbirum baatin la. Nee na bi loolu jàllee, gannaaw bi loolu jàllee nag, ci lañ gisaat sax leetar boo xam ne nii moom leetar bu leer la, nga xam ne moom du mbirum baatin, mbirum zahir la, sëriñ bi moo ko yónnee, muy leetar bu wér boo xam ne nii sëriñ bi da ciy tëkku gaa yooyu nga xam ne ñoo ko waxal wax jooju te amul dara lu ca wér. Nga xam ne ñoom seeni tur sax sëñ bi bi muy bind ba agsi ci seeni tur ñoom da ko binde daaju xonq, waaw, ngir gën leen xupp rek ba ñoom ñu gën a xam ne li ñu def waruñu ko doon def. Waaw, kon xam naa ñu yemale foofu waxtaan wi, incha allah bu suba. Yal na Yàlla defal tawfiq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.